Yëfu ñàkk fayda yi mukk di comploter contre un adversaire politique. Kon mu wax ko ni moom munoo tëj dossier bi, boo ko defee instruire dossier bi, boo defee noonu da ngaa bokk ci complot bi yow sa bopp. Munoo tëj dossier bi te ñooñu woowuloo leen ñu ñëw layoo lan la, lan moo si seen yoon bañ ci def lii, def ci laa, def ci lële. Loolu mënul ñàkk ci dossier bi. Nee nañ ko it ñu de dégg nañu benn kilifa bu ñuy wax MC Niass, man de xaw ma ko, mosuma koo gis nii, mosuma koo dégg téléphone, waaye moom nee na yor na ci dossier bi lu firndeel ni lii complot la, ne yow Maham Diallo na nga ko woo mu ñëw andi preuve am. Kooku mënoo tëj dossier bi te woowuloo ko, mënul ne. Ndax it nag dossier bu toll nii duñu seetaan benn nit rek mu ne maa koy gérer nu ma neexee, wala ñu koy woo ci gannaaw naan ko defal li, bul def li. Kon di wax sénégalais ni dossier bi du dossier viol, musuma violé nit te ilaa yow mi di duma musa violé. Est-ce que sénégalais xam nañ luy viol? Amul lu gën a garaaw viol. Rey nit sax viol ko gën a garaaw. Xam ngeen ndax lan? Nit mun na rey nit te tey ko, li ñuy wax homicide involontaire, accident mun na am nga rey nit wala yu demee noonu, mais kenn mënul ne damaa violé nit te tey moo ko. Lu toll nekk ci deram, sonal njabootam, lépp dara waralu ko lu dul kujje politique. Kon loolu moo tax ñu ngi dellu sant Yàlla, di leen gërëm yéen peuple sénégalais yi, leen wax ni dëgg moom mooy mujj fu ne, te dëgg feeñ na. Di wax ni ñii jur xale bii bu dee ay kilifa lañu, dañu dem xettali seen doom, ndax ñii di ko utiliser bés bu ñu demee ba xamatuñu lu ñuy def wala ñu xam ne mbir mi doy na waar, bu ngeen moytul ñu sàkkal ko pexe de. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant, wasalaam. Droit canonique mooy atte catholique, muy ci droit bi ñuy jàngale ñun fii, droit moderne wala temporel. Yow mi jiiñ yaa war a ñëw prouver, waaye doo jiiñ nit ba pare ne ko kaay prouver li ma la wax ndax dëgg la wala du dëgg. Moo tax ñu wax ko ni amul benn preuve boo xam ne teg nañ ko, muy benn. Ñaareel bi, seede yi am yépp ci ñi nga xam ne nekkoon nañu ci environnement bi, ci bërëb bi, seede yépp dafa ma setal. Amul benn seede boo xam ne dal na sama kaw wala dëggal na li sama plaignante di wax. Seede yépp dañu weddi. Ma ne ko ñetteel bi mooy man mii nga xam ne nag maa jiiñaate ne leen complot la, damaa teg sa loxo lu weex tàll. Lan laa teg sa loxo? Damaa teg sa loxo rapport interne de la gendarmerie. Munoo am lu gën loolu ci preuve. Keroog dama ko junjoon, citeel ko ci ay passage, tey laa ko teg ci loxoom, versé ko ci dossier bi. Sénégal yépp xam ne nag ci dossier ba, rapport interne de la gendarmerie ci ñetti pàccam yi, muy résumé bi, muy procès verbal bi ak déclaration yi, dugal naa ko ci dossier bi tey. Ma ne ko damaa teg sa loxo loo xam ne bi ma ko génnee ba léegi panique moo am au sommet de l'État, ñuy traquer ay nit, di wër, di jàpp ay journalistes, lu yëfu ñàkk fayda bu nañu koy def. Ma teg ko sa loxo. Man li ma jiiñee dama andi ay preuve. Ma ne ko ñaareel bi, ñii témoigner ni complot la ba pare ne la Mamour Diallo mi ngi ci complot bi, maître Gabi Sow mi ngi ci complot bi, daal lay tudd avocat bi ñuy tuddee Dior Diagne, am nañu ko tudd ci biir. Lépp mi ngi fii sa dossier bi, ay PV la, ay PV d'audition la, ñu tudd leen. Bi ci mujjee mooy gynécologue Alfousseyni Gueye bi nekk hôpital, bi nga ko mujjee déglu, nga xam ne defagul 2 semaines, ndax lundi bëri premier match Sénégal la ko déglu. PV bi liir naa ko man mii. Lan la ñu bind ci PV bi? Alfousseyni Gueye dafa ne maître Sow moom ma woo ne ma demal jëlali ma xale bi. Ca ëllëg sa Mamour Diallo ak maître Sow ñoom ma woo.
Ne ma ndax def naa PV bi, ndax def naa certificat médical bi. May leen du yéen, yéen a ma war a laaj certificat médical. Ñu insister di ma woo naan ma lan moo nekk ci biir certificat médical bi. Loolu lan moo ko gën a leer? Lu seen newul. Te ndaw si nee na moom Yàlla xamanteeg Mamour Diallo, te Mamour Diallo ci jëlbeen ba muy woote di def pression naan nañu changer PV bi, jox ma PV bi. Kon ñun dañoo andi ay preuves yu mat sëkk, yu doy sëkk, teg ko ci loxo juge bi. Moo tax ma koy wax moom te di ko wax Sénégalais yépp nag, parce que dossier bi dootul dossier Maham Diallo de. Dossier bii taal réew mi ba 14 bakkan rot ci, ay nit gaañu si, Yàllaa xam ndax ba léegi sax ay bakkan newuñ ci di ci rot. Du ñu nangu ñu gérer ko n'importe comment. Moo tax ma ne ko munoo tëj dossier bi lu dul woo nga Mamour Diallo déglu ko. Boo ko deful, xamal ni instruire dossier bi. Munoo tëj dossier bi lu dul woor nga maître Sow, maître Dior Diagne, déglu leen. Te nag amul benn corporatisme. Ma koy wax nag, di ko wax ordre des avocats, di ko wax également la magistrature. Suñu ne kii avocat la, dafa am immunité. Man biñ may jiiñ du député laa woon, am immunité. Immunité avocat dafa ëpp doole immunité député. Ci 24 heures la ñu gaawantu dem teggi sama immunité, woo ma. Kon avocat bu dem dugg ci complot, dañ ko war a woo mu ñëw see, mu ñëw leeral mbir mi. Du ñu nangu benn corporatisme pour protéger des gens yoo xam ne mérité wu ñu nekk ci barreau bi, ndax un bon avocat ne complote pas. Il y a d'excellents avocats ici, bëri nañ fi. Du ñu dugg ci yëfu ñàkk fayda yi mukk di comploter contre un adversaire politique. Kon moo wax ko ni moom munoo tëj dossier bi. Boo ko defee, instruire dossier bi. Boo defee noonu, da ngaa bokk ci complot bi yow sa bopp. Munoo tëj dossier bi te ñooñu woowuloo leen ñu ñëw layoo lan la, lan moo si seen yoon bañ ci def lii, def ci laa, def ci lële. Loolu mënul ñàkk ci dossier bi. Nee nañ ko it, ñun de dégg nañu benn kilifa bu ñuy wax MC Niass. Man de xaw ma ko, mosuma koo gis nii, mosuma koo dégg téléphone, waaye moom nee na yor na ci dossier bi lu firndeel ni lii complot la. Ne yow Maham Diallo na nga ko woo mu ñëw andi preuve am. Kooku mënoo tëj dossier bi te woowuloo ko, mënul ne. Ndax it nag dossier bu toll nii duñu seetaan benn nit rek mu ne maa koy gérer nu ma neexee, wala ñu koy woo ci gannaaw naan ko defal li, bul def li. Kon fi may daanele daal di wax Sénégalais ni dossier bi du dossier viol. Musuma violé nit te ilaa yow mi di duma musa violé. Est-ce que Sénégalais xam nañ luy viol? Amul lu gën a garaaw viol. Rey nit sax, viol la ko gën a garaaw. Xam nga ndax lan? Nit mun na rey nit te tey ko, li ñuy wax homicide involontaire. Accident mun na am nga rey nit wala yu demee noonu, mais kenn mënul ne damaa violé nit te teyu ma ko. Lu toll noonu nekk ci deram, sonal njabootam, lépp dara waralu ko lu dul kujje politique. Kon loolu duñ ko caaxaanee. Moo tax ñu ngi dellu sant Yàlla, di leen gërëm yéen peuple sénégalais yi, leen wax ni dëgg moom mooy mujj fu ne, te dëgg feeñ na. Di wax ni ñii jur xale bii, bu dee ay kilifa lañu, dañu dem xeetali seen doom, ndax ñii di ko utiliser, bés bu ñu demee ba xamatuñu lu ñuy def wala ñu xam ne mbir mi doy na waar, bu ngeen moytul ñu sàkkal ko pexe de. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.